Actuellement Ousmane Sonko.
Waxuma actuellement sax. Jamono ba muy weesu dañ naan Malick Ndiaye, Malick Ndiaye, Ousmane Sonko mooy patron, parce que Ousmane Sonko mooy réclamer ni moo am 130 députés, ndax moo jiite Pastef te Pastef moo dem élection. Waaye ñoom jënduñu oto yu bees. Da nga xam njëgg.
Déedéet.
Ba fii may waxe yow, Thierno Alassane Sall jëlul otoom.
Dëgg la.
Xaw ma démb ndax jël na ko wala déet.
Jëlu.
Parce que daf ni oto yu ñu engagé. Da nga xam njëgg.
Déedéet.
Ba fii may waxe yow, Thierno Alassane Sall jëlul otoom.
Dëgg la.
Xaw ma démb ndax jël na ko wala déet.
Jëlu.
Parce que daf ni oto yu ñu engagé, xaw ma lu muy jar, xaw ma marché bi fu mu jaar ak nu mu demee. Man Thierno Alassane Sall du ma jël oto yooyu di ko war di ko dawal.
Loolu la wax.
Te mu nga ca ba léegi. Ousmane Sonko yilif niñ koy tuddee ti Assemblée nationale boobu. Ousmane Sonko, ñu ne ko léegi primature dañ ko war a jëndal ay oto yu bees, mu ne jënduma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne oto yi fi yi ñu fi fekk baax na. Ñu ne ko am na yu paan, mu ne réparé leen ko. Gaa ñi tàccu ne kii kat moom soxlawul li nga xamante ni mooy yàq alalu réew mi. Ñu noté kon assemblée am nañ oto yu bees te moo yilif assemblée, ndax ku fa nekk ci moom ngay noyyee, moom ngay waxe. Mu wëlbati ko, ñu ne ko jëndal oto, mu ne jënduma oto, parce que oto yi ma nar a jënd yu bees am na yu fa nekkoon. Déglul waxi Ousmane Sonko. Léegi ñu déglu tontu wax, déglul waxi Ousmane, ñu déglu tontu Sonko.
Ousmane ay Sonko di.
Waaw, Ousmane ay Sonko. Waaye nag du ñu benn, ndax Sonko, Ousmane bu xëyee wax, bu ngoon ne Sonko ne ko déedéet, du fii. Déglu fi may waxe de, su dul dëgg nga ne ma du dëgg. Ñu toog ba jamono Ousmane Sonko, Sonko moomu taxaw. Ousmane ma waxoon démb, taxaw ci jamono ni jënd naa fi ay oto yoo xamante ni oto occasion la. Deuxième mai. Lu taxoon mu ne nañ réparé yi fi nekkoon? Yi fi nekkoon lan la? Du deuxième mai?
Mais nee na mooy oto yi.
Non, yi fi nekkoon lan la? Du
Mooy nee na mooy oto yi ONDAC saisiroon.
Waa, ma ni yi fi nekkoon.
Mooy yi ñu saisiroon ci Dansar.
Waaw, ma waxuma yi fi nekkoon laa wax.
Nee na bu ko jëndul, ay morom a ko jënd.
Déedéet, yi fi nekkoon du deuxième mai. Waxuma loolu, ci problème mu fonctionnalité oto bi laay wax ak problème mu oto bi, ni mu âge bi mu amee, dayo bi mu amee.
Dama lay expliquer, c'est-à-dire loolu la waxoon, waaye dafa jël sa gis ak gis benn opportunité bu te présenté wu, mu saisir ko.
Waaye yow, loolu moo tax ma ni la. Ousmane ay wax ci suba gi 4 heures wala 16 heures, Sonko weddi ko. Yow nag yaay seet ban nga cee gëm. Man nekkatuma ci logique gu gëm Ousmane nii weddi Sonko. Logique bi ma nekk mooy boole leen ñoom ñaar ñëpp, tuur leen, parce que luñ ma wax suba bu ngoonee mu daj. Ousmane lan la defal diine? Ba nga dee journaliste ba léegi, waxal ma ci sa plateau bi ñi nga fii recevoir ak li ngay lire ci journaux yeeg revue de presse yeeg, lan la Ousmane defal diine? Ba ca Casamance ga nga xamante ni fu mu tourné dem fa ziar.
Imam Khalifa la. Man Imam Khalifa, man xam lan laa koy tuddee. Xaw ma expert en politique la, xaw ma juriste la, xaw ma avocat la, xaw ma journaliste, parce que nit ki boo demee bay wax, da ngay jéem a am ay argument défendre sa bopp ci li ngay wax. Mais Imam Khalifa, nee naa leen nit ku ñuy forcer boppam la jamono bii ñu toll. Nit ki nag bu fekkente ne da ngaa nekk di forcer sa bopp nit ñi, yow lu ñor da ngay wax, lu ñorul da ngay wax, bay wax loo xam ne peut-être parfois da ngay yaakaar ne da ngay diaboliser Ousmane Sonko, alors que sa bopp ngay xaslo. Ndax yow li nga fi dajale yépp wax, ça n'a rien à voir avec la politique. Ba pare nga ñëw confirmer li Ousmane Sonko waxoon, mooy am na ñoo xam ne ba tey jii maanaam ñoom mënuñoo confirmer ne, mënuñoo gëm ne Ousmane Sonko mooy président Assemblée nationale. Mënuñu koo digérer, mënuñu koo nangu seen xol. Loolu nag day dis ci yéen trop, ndax koo xam ne saa su xëyee Yàlla di gën a yëkkati bayraam, tey mu nekk assemblée, suba muy vice président de la République, bu ngeen ko bëggee contrer nii dina mettre trop ci yéen. Rawatina nag ngeen di teg ay argument yoo xam ne ñëpp xam na ne fondewul dara, du ci dëgg. Ndax yow mbirum oto yooyu ngay wax ci fond politique bi, oto yi ngeen jënd ministère, Ousmane Sonko ba mu koy def transparence la ci bëggoon ak sakkanal xaalis Sénégal. Te yaakaar naa bépp direction boo dem war nga mën a def le tout pour nga teg nit ñi dans de très bonnes conditions. Mettre nit ñi dans de très bonnes conditions nag bokk na ci nga wutaleen ay warwaay yoo xam ne amaana ñoom buñ xëyee dinañ mën a présenter wu à l'heure, bu ñibbi jotee dinañ ñibbi. Yaakaar naa lim njëkk a def loolu ci la bokk. Kanta li nga jàppee wax waxeet, non, non, du wax waxeet. Daf ne la Dañoo war a jëndi oto, mais am na si oto yoo xam ne maanaam peut-être dañ ko fraude, yoo xam ne ci état du Sénégal la ñoo ko moom. Léegi buñ ko jëndaatee ci xaalis bi, jëndaat ko ci état du Sénégal, mais loolu benn njariñu réew mi la. Ousmane Sonko loolu la fi wax, mais pas seen manipulation yi, ndax ñëpp xam na ne moom fonds politique yi, bés buñ ci wootee débat national, loxoon na dem gémmiñ, parce que da ngeen toog dootu leen am benn argument, ndax ku nekk xam na ne Ousmane Sonko même bu deful dara Sénégal dinañu bàyyeek li ñu yor nag, wax dëgg Yàlla, parce que nga nekk ci direction ba jóge fa tey, kenn ku nekk xam na ne régime bi fi nekk ba amoon actuellement benn rapport ci Ousmane Sonko dafay génne, mais wër di wax rek sans preuve, askanu Sénégal sax gëmuñu leen.
Point boobu dinaa ci wax. Ousmane moom lan la defal diine?
Defal na leen ay visite officielle ak ay ziar.
Yan visite officielle?
Seeti kilifa diine yi, waxtaan.
Mooy seet dem seeti leen, wax leen.
Ñaanal ko.
Loolu mooy defal bi, loolu lañ ko fale woon.
Loolu baaxul.
C'est dommage. Man ku ko xam na ma wax lu mu defal diine, gannaaw moom dafay xool doctrine Seydina Muhammad mu koy lool.
Yow bi nga doon ànd ak moom, gisoo dara mu defal diine?
Mais moo ma tax ma posé question, moo tax ba mu nekk posé leen question lu mu leen defal.
Mu def de am na ñuy démissionné.
Ma ni ba waaye am na ñu muy dem, am na ñuy xam nga ko ci mujj. Babacar, sama Babacar ma dëkk fële ca wetu Tiwaawan, démb la démissionné. Dama ni Modab boobu lan la leen defal? Modab daal gis naa ni bu aj màkk gi dëgmale, ñu may leen quatre billets wala huit billets, ñuy seet naan nan nañ koy loterie pour dem.
Dañ koy loterie sax.
Loterie, jël kayit bind ci tur diw, bind tur diw, yëngal yëngal, génne ne yii kayit yi lii ci génn. Benn poste député moo fa am, muy Cheikh Omar Bamba Diop, gisaatuma ci keneen lu mu defal diine.
Mais xëj na mu ngi ñëw.
Fu muy ñëwee?
Yéen yi en 2029 bu nekkee président.
2 at ñëwul, jéemoo sax def lu la war a taxal ni dana ñëw. Boo paree nga poser question, na nga poser question, waxuma nga poser ko question moom de. Nga poser question lii may wax. Famille omarienne.
Famille omarienne.
Tuuti bu amee mosquée omarienne na ma ko génneel famille omarienne.
Loo ci bëgg wax?
Xam nga jàkka ji, jumaa ji, bañ ko dalee tabax ca jamonoy Macky Sall, néew ma Macky Sall ko financé de. Xaw ma lu ko financé. Waaye bañ ko commencé tabax ba léegi jumaa ji eggul. Président Diomaye bi mu njëkkee ñëw, yitteem dafa nekkoon ci dem seeti xalifa bi nekk foofu Madani, maa ngi koy nuyu de passage. Mu dem seeti ko, moom mu laaj ko jumaa ji lan moo ko téye ba eggul. Cheikh Madani won ko ne ko jamono moo xaw a tëradi ak financement yi.
Waaw, li mooy li ma doon wax nii rek, li nga wax nii ça n'a rien à voir avec la politique. Seen nga Ousmane Sonko tey jii rek ni mu présider Assemblée nationale moo lay wan ne moom dafa nekk nit koo xam ne maanaam nit ku xam ak ak yelleef doomu aadama la. Xam nga lu tax tey nekk na Assemblée nationale ba jóge fa, député Pastef ak député opposition la yemale, ku jàdd yoon daf lay recadrer. Cela veut dire que Ousmane moom nekkul ci affaire man murit laa, tijaan laa, xaadir laa. Donc boo bëggee jël wax affaire jàkkay omarien nga indi ko ci politique bi, Imaam Khalifa boo loolu noonu yëfu saytaane dong la, parce que le président Ousmane Sonko du président de la République, président Assemblée nationale la. Même ba bi nekk primature, ban sañ-sañ la am ci damay tëb defar jàkkay omarien suba, jàkkay Sàlleen jóg, jàkkay Njóobeen jóg, jàkkay Paaleen jóg? Non, njiitu réew wala nga am doole ci réew doo doxalee noonu. Sénégal xamuñu ay waaso, ay dafa respecté waa Mbàkke, dafa bañ waa omarien, dafa respecté xaadir. Non, non, loolu de argument politique. Nañu yem ci argument politique. Seen commencement lan la woon? Da ngeen ne woon Pastef duutul gañete benn élection, Yàlla teggi ba mu set, Ousmane Sonko gagné législatif, ba tey jii mu nekk Assemblée nationale. Nee woon ngeen nit ñi dañoo bàyyi Pastef, tey nit ñaa ngi gën a jënd carte membre Pastef. Wax ngeen ci ay déclaration de patrimoine, Ousmane Sonko def na ko fu nekk, war ngeen fa dërëm moo leen ko génne. Waxoo fonds politique yi mu ñëw teg ay argument solide. Donc da ngeen di indi ay argument yu leer te bàyyi layam layam bi.